Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg tey également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Alaaji Fallu doomi Bamba yaa foor, faj nu yaa di docteur, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo. Alaaji Fallu, waaw waaw, ku la gëm du am toor. Alaaji Fallu, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor.
Ku sopp Sëriñ Fallu defal ni sa loxo, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Alaaji Fallu, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo. Bay soxna Ami Seex a baax, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Nunu ñi, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Dinaamo, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor,
yaa di sun dinaamo.
Alaaji Fallu, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor.
Bay Sëriñ Moodu Busa Jeng, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Du am toor, yaa di sun dinaamo.
Alaaji Fallu doomi Bamba yaa foor, faj nu yaa di docteur, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Doomi Bamba yaa
Alaaji Fallu, waaw waaw, ku la gëm
du am toor, yaa di sun dinaamo.
Alaaji Fallu, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Dinaamo, ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Ku la gëm du am toor, yaa di sun dinaamo.
Bahru lan waaru galas baaru lan waaro.
Lan waaru galas.
Sëriñ Fallilu ay géeju xeewal, bahru lan waaru galas baaru lan waaro.
Baru lan waaru galas baaru lan waaro.
Lan waare, bahru lan waaru galas baaru lan waaro.
Lan waaru galas baaru lan waaro.
Lan waare, bahru lan waaru galas baaru lan waaro.
Lan waaru galas
baaru lan waaro.
Faral xat musa way wi tayam fi Muusa, ndeloo lim limitam doo ko xam ba dem sa. Ma far noppi ne say ndam xajul ci xertaas, te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas. Banoo bal la nu juumun bidiw saful weer, Sëriñ Fadilu mooy weer waleen di jox leer. Alil fadili mislan fala taqiiso, imaaran bi jawaadin fala ra'iiso. Na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin ba, Sëriñ Fadilu laay def Sëriñ Tuuba. Na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin ba, Sëriñ Fadilu laay def Sëriñ Tuuba. Na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin ba, Sëriñ Fadilu laay def
Borom Tuuba.
Sëriñ Fadilu laajal lu la neex laaj, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Fadilu yanjal ku la neex.
Neex daaj ku Seex Bamba di baayam dafay aay ngaañ. Bu lislaam defanuk pal dangay door xaañ ni Mbàkke ki mbusoobe fi daa maas laañ. Bu lislaam defanuk pal dangay door xaañ ni Mbàkke ki mbusoobe fi daa maas laañ. Alil fadili fadlan fala yubaha waxat dara labba wasaarataha. Alil fadili fadlan fala yubaha waxat ajja walabba wasaarataha. Yow siyaare nga Makka, siyaare Tuuba, su yonnen ba ni ñokket nga bég su booba. Ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañuy raam te jébbal la kurus yan yoroon di saw jaam di dabbay katana mar aban wasahla ne waa Makkata daanan la nuy si layla. Adiyatuka mimman la saaro fa tuuba lahumo bahdama jaara. Fadail ya Sëriñ Fadiluy ramow jaam amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam. Fadail ya Sëriñ Fadiluy ramow jaam amul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam. Ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xarey baax la Seex Fadilu Mbàkke ay xaraate ay baax. Ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xarey baax la Seex Fadilu Mbàkke ay xaraate ay baax. Ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xarey baax la Seex Fadilu Mbàkke ay xaraate ay baax. Du tee wàcc saw askan te dem Mbàkke mbaa Tuuba, paluk saayira kurwa du tee tekki say galan. Paluk saayira kurwa du tee tekki say galan te dem tuubi ngir Yàlla ak Sëriñ Bamba moom Tuuba, Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof. Balay sa Kajoor ak Bawal, balay sa Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof. Sumil nan la seenum sappo daagul Sëriñ Tuuba.
Kàddu yi mën naa doon benn lépp dugg ci say kàddu. Xam ne liggéey bi yaatu na, ñu delloowaat ñu cër bi rek. Waaye li tax ñu delloo ñu ko it, dañ ko defal sët yëpp rek, ndax damay wax ci seen kàddu. Waaye maa ngi jéggalu sax kàddu yu baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, waaye di sant Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne lépp mooma. Di sant it sunu sëriñ bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, muy Alaaji Abu Mbàkke Falilu, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Mor Gueye moom Cheikh Mouhamadou Fadal, lépp loo xam ne defal nañ ko ko ci lu baax, muy alxuraan, di xasida, di salaatu ala nabi, di lixlaas, Yàlla na ko ci Yàlla jotale ba mu yëg ni fa mu tëdd ak njabootam kat ñu ngi koy taxaw ginnaawam. Ndax li ci ëpp solo ci bis bi mooy ñaanal ko. Wax dëgg Yàlla, bu ko fa mu nekk tey dafay puukarewu wane ne moom de ak njabootam fàttewuñu ko. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Bu bis bi ñëwatee, jàmm ji bëri na lool, Yàlla na ko Yàlla yokk. Waaye nañ leen gën a farataal ñaan yi. Képp ku mënta jàng kaamil Alxuraan, da nga mën a wax salaatu ala nabi goo man, wala nga mën a xulu lixlaas lu mu bon bon, ku ne mokkal na ko, nga def ci lim bu bëree bëri yónnee ko ko. Ndax moom day sëriñ bi def na ci moom loo xam ne képp ku ko defal lu baax, aw sànni la woy dal rek day ñëwaat ci sa kaw. Man de loolu man jarbu naa ko ay yoon yoon, ndax man de saa yu ma demee ca barabam ba, saa yu ma fa jógee rek dana am loo xam dama ko yëgaat. Ndax daana ma wax ne ma man de soxlawuma ak Cheikh, ndax li sëñ Fall def ci man daa doy sëkk. Te yaakaar naa li Yàlla li ko sëñ Fall defal kawe na, ndax fu tuddee aw turam rek dañ lay xoolaat. La ko ko may mooy pas-pas ak liggéey bu rëy. Ndax man mii Xayra mi seere la ci man, sëñ bi du ma wooyee mukk Galas, Mor Gueye rek la may wooyee, ndax nee na Mor Gueye rek laa lay xoolee. Du dugg, bu duggee ci kër gi rek dana naan Mor Gueye, Mor Gueye nga ne le, ndax waxat fi mu jaar ak moom ak liñ séq loolu moom am Mor Gueye mi yaakaar naa am na bis wax na ko ci lu bare bari, maa ngi topp. Kon sëriñ bi fàttiwut seen diggante ñoom ñaar. Yàlla sunu borom dolli ay xéwal sëñ Mor Gueye, dolli ko ay leer fa mu tëdd tey jii, mu yëg ne ak njabootam kat ñu ngi koy fàttaliku, ndax mu puukarewu ca ñam nekkal ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Kon la mu waxoon ne sama tey ju ne mooy dàq sama démb, waaye ñoo ngi ñaan sunu borom defal ko barke bi nga xam ne moom lañ ko ñaanal bis bu set rek, Yàlla mu di ko puukareewoo fa mu nekk ci barke Cheikh Mamadou Fadal sëriñam ba. Maa ngi sant sëriñ Alaaji Géey mi nga xam ne moo ko fi wutu, ñaan sunu borom dëgëral ko, kattanal ko, di siyaare di sant it, di nuyu sëriñ Cheikhouna Gueye mi nga xam ne moom moo topp ci ginnaawam. Bu ñu tuddee ñaar ñooñu rek tudd sëriñ Modou Gueye, waaye da leen yóbbaale, waaye duñ mën a ñàkk tudd sëriñ Cheikh ndax ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, ndax ñoom kat maanaam ay ndaw lañ, waaye dafa am daraja bu ñu nekkee ci kër gi, ndax seen waajur day doomi Cheikh Mamadou Fadal. Te Alaaji Mor ku ko xamoon xam ne moom léppam sëñ Fall la. Ñoom itam ñuy ay nijaay yu baax, di ñoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn gënu leen. Ku ñu ci gis rek ak koo ci gis ba ci ñi gën a ndaw, da nga koy def comme ne sa bopp, te loolu mën na leen cee bañ a fekk. Kon sëriñ Alaaji Gueye, ñu ngi leen ñaanal yan bu woyof lool, di ko ñaanal sëriñ Cheikhouna, di leen ñaanal sëriñ Modou Gueye, lépp lu ngeen di wut yéen ak seen rakk, Yàlla nañ ko Yàlla jàppandal. Noonu lañ koy ñaanalee sunu yaay soxna Soda Gueye ak soxna Say Gueye, ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi. Soxna moom yi, bu ñu tuddee soxna moom yi rek day soxna aji mbenn day yóbbaale ñi ci des, waaye dañuy wàcc soxna Awa Daaru, ndax ni ma ko tudd rek dafay am loo xam ne Yàlla moo ko def, ndax yéen da ngeen di deret ci kër gi, waaye deret Cheikh Mamadou Fadal ngeen. Kon sunu sag ngeen. Kon ñu ngi leen ñaanal sunu borom defal leen kattan, wéral leen. Bu nu jógee foofu rek ci la ñuy jëm ci ñi nga xam ne mooy njaboot gi, ñi nga xam ne ñooy soxna yi njaboot sunu nijaay yi. Bu nu kam tàmbalee ci sunu yumpaañ soxna Olimata, muy soxna Alima Gueye, bu ñu tàmbalee ci moom rek wàcc ci soxna Olimata Sarr, daana ak soxna Ndate Fall, dana yóbbaale ñëpp. Loolu li ñu ci jublu rek mooy dañoo bëgg a wax ne yéen ñëpp bu ñu sañoon dañuy tudd seen tur, waaye ñun day wax dëgg Yàlla amuñ, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax yéen suñu nijaay yi, dama koy wax ci ni ma koy sant, li ma koy waxee nag sama xol sedd ci ne laa koy waxale sët yëpp. Ñu ngi sant Yàlla baax ci yéen, wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ci yéen lool. Tuuti lu leen suñu lenn luñ ñàkk yéen a ngi ceeg ñun. Ñu ngi leen ñaanal, xam ne jamono moo xat lool rek ba xat lool. Maa ngi leen di ñaanal baax, di siyaare sëñ Lamine, ndax sëñ Lamine kat moom mooy sunu kilifa, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom def. Te it loolu mu nangu ko lool. Lépp lu xew ci kër Alaaji Moor da koy yanu, da koy ànd ak njaboot gi ba mu jeex takk. Kon Cheikh Mamadou Lamine ñu ngi koy ñaanal sunu borom dëgëral ko, sàmm ko te aar ko. Maa ngi leen di sas nag yéen sët yi, maa ngi bëgg bu baax ngeen déglu ma bu baax lii may wax, ndax daaw am na lu ma leen waxoon, waaye ren sax am na doxin wuñ ci dox, waaye dama bëgg ñu gën ko yokk. Loolu moom ci loxol sëñ Ablaye Gueye laa koy teg ak ñi mu ko àndal. Dama bëgg bu déwénee ñu ne nag wii kat sët yee ko jënd, te loolu Yàlla xëñuñu ko kat, war nañ ko man buñ ko jimee. Li tax ñu koy man nag mooy su réunion yi tàmbalee, damaa bëggoon bu réunion yi tàmbalee rek sëñ Ablaye nga daal di jël carnet boo xam ne yow da nga ciy bind sët yëpp, sët bu ci nekk ñu xool la mu war a mën a joxe, ñu góorgóorlu, ndax kat wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom seetaanuñu. Kon liñ am nañ koy delloo sëñ Mor, ndax sëñ Mor li ma ko wax rek, lépp lu waay def ci moom suñu borom da la ko daal di fay, ndax lépp lu waay def ci moom rek sëñ Fall moo tax nga def ko ci moom. Kon bu déwénee damay ñaan Yàlla ñu ne nag bii kat sët yee ko jënd, wala lii nag lii sët yi am kat mën naa jënd aw nag, te loolu buñ ko jiimee rek man ko. Kon maa ngi wax ne sëñ Ablaye Gueye ak Soxna Ndeye Sylla, yéen loolu da ngeen ci def ab liggéey, ànd koog seen rakk yi ak kilifa yëpp. Maa ngi jégalu bu baax a baax, ndax su ma sañoon wax ji dana gën a jub, dana gën a kawe, waaye maa ngi jégalu bu baax, di leen ñaanal sunu borom defal ñu tawféex. Waaye sëñ Alaaji Mor Gueye daal li may wax rek, fa mu tëdd Yàlla na yëg ne ak njabootam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko fa puukari woo ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Ñun nag dañoo mën a wut wax, waaye am nañ yéene. Ñun nag li ñuy def mooy ñaanal leen Yàlla defal leen barke, ndax kat barke lépp ci la xaj, Yàlla leen ko Yàlla defal.
Sëñ Mor itam wax di Yàlla lam doon wax ne sama képp ku bokk ci man, wax na ko ba tàyyi may dégg, képp ku bokk ci man boo góorgóorloo lu mu tuut tuut suñu borom dana la dimbalee. Wax dëgg Yàlla loolu ku ci nekk ci ñun yaa ngi ci gis sa bopp. Kon buñ ko xeeb, nañu góorgóorlu bu baax te xam ne Yàlla kat boole nañoo maam ju baax lool. Yéen ñi nga xam ne seeni waajur la, da ngeen xam ne Yàlla kat boole na leen waajur bu baax lool. Ndax ku ci nekk ba ngay judd suñu borom moo def ab dogalam rek boole la ak moom. Kon nag loolu ak sant la, ndax kilifa googu tudd ci dëkk bi, man sëñ Sidi mas naa faa dem siyaare ji ko moom sëñ Abdou Lahad, booba laa fa mas a dem. Ba ma àggee mu ne ma, ma ne ko Mor Gueye dafa siggiwaat xool ma ne ma yow day sut doomi dëkk bi nga, sëtu dëkk bi nga, daal di jug jox ma loxo ne ma sa maam day jàmbaar la de, lu ne def na ko ci dëkk bi ci lu baax, te loola bu amul woon du ko mën a wax, te nam ko mën a seedee yaakaar naa ne njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp noonu lañ ko mën a seedee. Xëy na ñenn ñi dañ koy mën a wax, ñenn ñi doo mën a àgg ci ñoom pour ñu mën la ko leeral, waaye ndamal kër sëñ Fallu la, te ndam la lool, ndax kër sëñ Fallu gii kat jëf na ci jëf ju rafet yoo xam ne nii waxuma la ñëpp, waxuma la sëñ Fallu, waaye li commencé sëñ Moodu ba ci sëñ Abo mii liggéeyal na leen loo xam ne ku ci nekk wax dëgg Yàlla bu ko ko Yàlla fayoon rek ma doy, waxuma la ak lam jëfal sëñ Fallu. Kon sëñ Mor yàlla na ko Yàlla yërëm, sàmm fa mu nekk, dàqal ko fii mu jóge, sa njabootam bi Yàlla teg ci ñoom loxo, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di jéggalu bu baax te sàkku ci ñi yéen ñaan ngeen ñaanal ñu ba it bu jamono yi la jamono gën a dox rek ci kanam, suñ borom di ñu gën a dimbali, ñu gën a jekku bis bi. Ni ma ko waxee sëñ Ablaye rek ak soxna Ndeye Sylla pour ñu waaj ko, waaye maa ngi ñaan sëñ Fallu defal ñu xéwal goo xam ne ba màggal gi day ñëw, sët yi ku ci nekk yow nag, wala ku ci nekk nga ne man maay def lépp. Yàlla kat yaatu na lool, nañ ko ko ñaan Yàlla. Te it yéen ñi nga xam ne yéen suñu nijaay itam ngeen ñaanal ñu ba bu ñëwatee du ngeen làmb dara di ko ci def, lépp sët yee koy def, ndax loolu boobaa ab sag lay doon. Kon Yàlla sunu borom mi nga xam ne tëliwul dara, ñoo ngi koy tàllal sunu loxo mu defal ñu tawféex ak saxaatatu daareen ak xéewal gu yaatu lool, ba lépp ku ci nekk li nga yéene sunu borom defal la ko, barkeb Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Yéen nag sët yi maa ngi leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, commencé ko sëñ Ahmad Ndiaye ak soxna yëpp ak soxna yi ci ginnaaw yëpp, ba ku ci nekk lépp looy yóotu ak fépp foo nekk, lépp loo fay sàkku Yàlla na la ko Yàlla jàppandal, ndax Yàlla kat ku yaatu la te bis bii bisum ñaan la. Kon maa ngi leen ñaanal Yàlla bu leen dara, Yàlla bu leen dara jafe, lépp lu ngeen bëgg Yàlla leen ko Yàlla jàppandal. Man de yéene naa leen ko, waat naa ci Sëriñ Tuubaa, li ma leen yéene yéene ma ko sama bopp. Kon Yàlla leen Yàlla sàmm, barke Cheikh Mamadou Fadal.
Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi. Xam naa ni ko sëñ Modou Gueye gisee waxee léegi, jataay bi moom ci ñi war a baas ci baas bi laa bokk, ci ñi war a baas ci baas bi laa bokk. Loolu tax sëñ Modou Gueye moo ma woo léegi rek wax ma ko, ne ma dañ doon fàttaliku sa waajur wa, waaye dañ ko xawoon a woyofal lool ba toll ci kàddu gi ñu daan toll, ñoo nañ la ko wax. Mu ne ko waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla yitte yi ma mën a fekk bu dee yi may mën a bàyyi, yi may bàyyi lay daal doon ci daal di ñëw. Maa ngi koy wax borom taxi bi ma jël léegi, ndax dama daal di song sama daamar, mu mel ne nanguta liir caabi yi, kele bi. Ma daal di woo taxi bi, ànd ak moom ñëw. Maa ngi koy wax léegi ne ko fi ma jëm wallahi ca loola li nekk ci man. Ñoo ko sëñ Modou Gueye waxee fi saasa sama xol, sama xel dafa sori lool ci sama baay. Daana toog ba ci yàgg mu ne Modou Gueye dee ma woo, ma dem ci ñëw, dem ci ñëw. Baye Mor daana seet seet ne jaleñ ci kër gi ne ko mu Cheikh Ndindi loo may doyee waxtu wi looy wootee ay yoon yoon. Yow sëñ Modou Gueye waxee moo tax ma ne ko amatuma ci sago, wallahi gan laa bàyyi ci kër ga, wallahi nadim gan laa bàyyi ci kër ga, ak yitte yu ma waroon doxi yoo xam ne ginnaaw timis laa fa joxe woon kàddu, nga xam ne bu gan ga demoon ca laa waroon jëm. Waaye nag lii noonu rek la mën a demee, noonu rek la mën a demee. Jamono la kenn xamul nu mu mel, waaye day wëlëre yu fort wala yu wëlëre yu riche yu mat a sàmm. Ci jataay bii gis naa fi ñu bari ñoo xam ne ni may waxe ci Baye Mor Gueye noonu lay waxe waajur yi benn la, sunu waajur yi. Jataay yi bii ñu bari ñoo xam ne sunu waajur yi benn lañu woon. Amoon tawféex it nag Tawfeex ju réy joo xam ne kuñ ko bokkalut woon ñoo la gañe, kuñ ko bokkul woon ñoo la gañe. Sëñ Fallu daana leen wax ne leen maam Cheikh Rafal, maam Cheikh Issa Dieng, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Mandumbe, ku ci mas a xëy da ngay xëy di dàkk bëggu Sëriñ Touba, di dàkk lu ko neex. Yéen na ngeen am xéewalu Sëriñ Touba ne leen lii laa bëgg muy jumaa ji, ngeen di ci xëyee ka wàcc ba mu sotti colet. Loolu xéewal la. Yéen di sëñ bee leen wax bëgg boppam, ñeen dañ daan làmbatu yéen, sëñ bee leen wax bëgg boppam, daan ci teg ne lu ngeen bàyyee lekk leen, bu leen ko jox kenn. Loolu nag day tawféex ju rëy rëy joo xam ne kooko bokkul woon rek bokkul ko. Sama wajur daana wax ne yéen de am ngeen tawféex, yéen doomi donga yi am ngeen tawféex. Tawféex ji ngeen am mooy dañ leen duggaale géew, dañ leen duggaale géew yéen, ndax ba ñuy liggéey liggéeyee yéen a ngi ci ñun suñ biir la ko daan waxee. Daal ne kon yéen dañ leen duggaale géew. Loolu nag day lu rëy loo xam ne lu jamono xat-xat dañ ko war a yëg, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar, dañ ko war a ñoŋal. Ndax mbokk yi, valeur yi mi ngi bëgg a réer, yu am solo yi mi ngi bëgg a sànku, ci yi ñu koy jëndee jëru ko, ci yi ñu koy jëndee jëru ko. Nañ fonk wëllëre googu. Wëllëre googu moo gën a riche alal, wëllëre googu moo gën a riche ay am-am, wëllëre woowu moo gën a riche dara gi yii ñuy xool ci suñ jamono jii. Wëllëre yooyu moo gën a am solo, moo gën a riche. Buñ ko jëndee dara, nañ ko sàmm. Nattuwaay yi xew ci jamono ji, muy mbubb yu rafet, kër yu rafet, oto yu rafet, ñun dañoo am lu ko gën ñun. Loolu suñuy nattuwaay suñu diggante. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, waaye fàttalente la si ñun. Ñu xam ne suñu waajur yooyu ñu gën fuuf. Bu ñu xool jamono yi, nattuwaay yi ñu natt nag, boo góorgóorlu li ñuy xeeti li ñu li xoy-xoy yi ñu ko tudde barke wut, danañ sànku de, ndax suñu waajur amuñ ko woon. Ca lu mat a def def nañ ko, def ko fa ko mat a def, ca xoy-xoy yi amuñ ko woon. Dafay am ay jamono ma yor oto di ko bëgg a soppi. Dem naa ba sax jubóog ki ma doon bëgg a soppil, waaye tegandaaye ma mujj ma mel ne li ma oto bi nar a jaral, ma ne daal man daal gorewu ma. Sama baay dund na ba faatu amul oto, ca moo ma gën junni yoon. Kon nan laay amee xeru bii ma yor mu man lépp, ma nar a tegawaat sama bopp tegandaay yoo xam ne pour wut beneen bu ko gën. Kum ci doon ci ñun, boo lambee sa poos mën nga cee génne ñaari téléphone yoo xam ne bi sa waajur yi toll na yow, capitalam bépp mënut a jënd téléphone yooyu, ca lu mu war a def def na ko. Nañ xam ne ñooñu liggéeyal li ñuy liggéeyal, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu jamono soppi, buñ ñee kenn nit nag, buñ ñee kenn, buñ ñee kenn, xanaa ku dul ku ñu ëppale ca loola, wala kuñ jàpp ne moo ñu ëppale ca loola. Ndax jamono yii xew ci jamono yi, mbokk yi, di bëgg laa dévaloriser loo xam ne lu am valeur, lu am solo, ñu bëgg la caa nocci léegi. Ca damay wax ne ki lay tinkee sa kilifa, ku ne di laa bëgg yilif rek. Nit du dund moom dong de, nit faw nga am kilifteef, faw nga am kilifteef. Afaraayta man ittaxada ilaahahu hawa, dem ba sax moom la lay neex rek moo doon sa kilifa, waaye faw nga am kilifa. Dañ ci bàyyi xel bu baax. Ñun Yàlla dañoo defal tawféex na ñu am ay kilifa. Comme doon ci ñun waajuram mat na ko kilifa sëkk. Day wax ne bu fa waajur jógee, ka fa nekk nañ ko def kilifa, ka fa nekk nañ ko def kilifa. Ku deful sa kilifa kilifa, def kilifa jàmbur kilifa. Kilifa la yilif nag, bu la yilifee day noppale lool. Kon loolu lañ amoon ci tamhid bu gàtt ci wet googu. Ñëw ci lii ñuy def, am solo gi, am solo gi muy daje fàttaliku sunu waajur wa, ñaanal ko. Ku ne ci ñun mën na ko, ku ne ci ñun ci nga dëkk sax. Yaakaar naa kenn ci ñun du julli mukk, yaakaar naa ci ñaanalu leen, yaakaaruma ko benn yoon. Yaakaar naa waxtu njël kenn doo am aajo jiital sa bopp bàyyi leen. Yaakaar naa kenn du jàngu kaamil boobu di ko xatmu ca fàttaliku woo sa waajur yooyu. Yaakaar naa ko lool. Yaakaar naa ne àjjuma diggante takkusaan ak timis, waxtu nangu ñaan woowu, doo ko romb mukk ca fàttalikoo say waajur. Yaakaar naa fu ñu toll ñu ngi ñaan. Waaye nag lii day am seneen solo.
Amaana kenn ngi ci suñ biir koo xam ne góor la wala jigéen, Yàlla dellu ñaanam mukk. Mbooloo moom ànd ñaan rek suñu borom nangu ko, ca xamuñ kan la ci. Moo tax dajeek mbooloo mi ñaanandoo suñu borom tabaaraka wa taala dafa am solo lool. Wuute na ak lool kenn ku nekk toog fa nga toog di ñaan. Kon am na solo, am na solo lool. Suñu waajur wa ku mu doon ci ñun, dañ lay gaaral sa jëfi doom, dañ la koy gaaral. Baye Mor de tey bu xoolee jataay bii xolam dana sedd. Njabootam gi bokk benn tànt, dage ci benn barab di saafonte. Bu doonoon dañuy ñaanuñu defuñ dara di xoolante képp ba jot ba dem jot, xolam dana sedd. Xam ne mu jaradu maanaam daje gi képp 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 lu rëy la, buñ ko xeeb. Ak ya ci mën a juddoo, amaana li ñuy jege jege ci mbokk bokk benn baay, amaana daa am na ci ñoo xam ne daaw la ñu gëj a gisee, am na ci ñoo xam ne ay weer ngi ni gisewuñ. Loo ko bëgg-bëgg jamono tànk la nga xat xat ba xamoo loo def. Kon bis bii buñ ko sàggane, bis bii dagale dundal mbokk gi dox suñu diggante. Bu ñu ñëw indi njaboot gi, ku nekk ci ñun sa njaboot ga nga am nga indi leen, cañ xam ku nekk ci ñun lam doon ci sa morom. Lu am solo la, ku nekk ci ñun lam doon ci sa morom, dundal mbokk googu ci lay wax, lu am solo la. Ndax jamono ji xat na xat goo xam ne bootu da nga am koo xam ne yéen a bokk benn baay, seeni doom xamante wuñ. Yéen a bokk benn baay yéen, ci seeni doom buñ dagee woon ci mbedd mi mën nañoo xeex. Mbokk yi, mag ñi ëpp nañu chance de, mag ñi menn penc leen daan am, seen njaboot gépp di xamante. Lu ñu man-man seen bopp, kilifa ga moom la ñuy taaj añ baag reer ba ca këram, ñëpp bokk benn ëtt di fa añee, bokk benn ëtt di fa reere. Buñ demee ba seen kër yi mënut a ñàkk tàqale ko ay añ, bu tabaski jotee ñooy bokk benn ëtt, bu korite jotee ñooy bokk benn ëtt. La ngeen yaakaar lu ñu ci jublu mooy na mbokk gi xamante. Ak mbokk dafa am lu koy dundal, lu koy suuxat, lu koy màggal. Ca la ca jiitu mooy xamante. Bis yu mel nii bu ndegee nañ fexe ba ñu xamante wu ñoon xamante, buñ fi gisee rek jàll. Moom laa wax ci lu mel ne tour de famille lu am solo la ci kaw buñ ko dundalee ni ñu ko war a dundalee. Da nga xam ne tour de famille bul ñëw dem yow ñi nga xam rek nga dem toog seen diggante, dem ba ci diggante sëñ Modou Guèye, sëñ Xayre Guèye, ñoom nga miin nga daal di toog seen diggante di waxtaan. Koo fi dolli ko, doo fi dolli ko kenn, ña nga xamoon doo ngay xam. Da ngay xool ña nga xam ne xamoo ci kenn nga toog seen diggante, bala nga faa jógee xam leen, ñu xam la, xam li nga bokk ak ñoom. Loolu mooy dundal ak mbokk, moo ko tax a màgg. Kon dañuy am responsabilité yu rëy mbokk yi. Ni nga xamee ne ñun ñii ñëpp xamante nañ ca du suñu liggéey de, suñu liggéey waajur la. Suñu waajur bu ñu liggéey woon ci ñun lii du mën a am tey. Kon nag ñun am nañ responsabilité bu toll ni ki war a liggéey suñu njaboot ngir ñu xamante. Ci mbokk yi njaboot gi xamante wuñ de, mbokk yi njaboot gi yu baree bari xamante wuñ, duñ dem lente, duñ fekk lente. Kon occasion yu mel nii lañ am. Moo tax lu ci waay am ci xeeti xew yi bu ko xeeb, wax ko sa mbokk yëpp ñu daje fa, daje yañ fa daje dafa am solo lool ci dundal li nga xam ne moom mooy ak mbokk. Léegi tey mooy àq ju ñu amee suñu waajur, àq joo xam ne du jeex mukk. Àqi waajur dafa rëy, dafa màgg. Yàlla defal la tawféex ngay dund ak moom, waaye amoo ci la nga bëgg, ndax mënoo ko dab, da ngay def la nga man rek. Cëm rëy lool nag. Abdullah ibn Abbas wala Abdullah ibn Omar, kenn ci ñoom ñaar dafa am benn waay bu yanu woon yaayam di wër kaaba gi. Boobu xeer yi tàng na, bokkut ak ñii kaaba gi mel léegi. Muy wër kaaba gi ba tolloog Seydina Omar, ne ko xanaa sama waajur yi da wàccanoo ak moom, jox naa ko àqam. Mu ne ko bu doonoon tey géej la nga sëpp ca ak puso, la puso bay tooy képp amagoo ko ci moom, jox àqam. Waajur dafa rëy àq mbokk yi. Lii dafa bokk ci dabu àq yi ñu rëcc suñu waajur. Ku ne ci ñun mi ngi ne woon ngéej tey sa bàyyi toog ci sa wet ba nga mën a def la nga bëgg a def. Lan moo koy màndargaal? Mooy yu mel nii, dundal ko. Dañuy dab dabaatal lañ bëggoon a def ci defuñ ko. Dañuy dab dabaatal rëcc rëcc yañ amoon. Amaana bis wax na ñu yëkkati suñ kàddu tontu ko. Amaana bis am defloo nañu lem lenn amee ko nam ko bëggee. Amaana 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 yii lañ ko mën a doon dabaatale. Yendu ci ab bis boo xam ne dañuy xam ne bis bi maanaam dara taxul lu may jàkkaarloog borom bi tabaaraka wa taala, ñaanal suñu waajur, dolli ko Yàlla, dolli ko ak njëggal, Yàlla dolli ko yërmande. Loolu moom la ñuy dabaatale la nga xam ne moo wees suñu diggante ak moom. Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax. Ak ay kóllëreem ñu di ko fa sàmm. Bokk na ci dabu sa waajur, bépp kóllëre bu mu amoon daan dundal diggante moom, nga fexe koy rafetal. Léeg-léeg nga seet seen dem nemmi ko, léeg-léeg nga jëflanteeg moom jëfi waajur. Loolu bokk na ci lu am solo. Ndax àq ji moom moo rëy. Day wax ne ni ko borom bi tabaaraka wa taala waxee fi mu koy dugal ci ngay xamee dayab waajur. Waabudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Xoole fi mu ko placé. Yàlla li mu gën a bëgg mooy ku ko jaamu. Moo tax mu bind ñu ñun ñëpp, moom la ñu digal.
Ne binduma nit ak jinne, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, binduma nit ak jinne lu ñu jaam ma. Mu ne kon jaamu leen Yàlla. Lam gën a bañ mooy bokkaale. Bokkaale moom du ko jéggale. Bokkaale du ko jéggale, faaw da nga cay summi ko rek, génn ca, bàyyi ko, mu doog laa jéggal. Mu ne wala tushriku bi shay'a. Borom bi tam, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Bàkkaar bu dul bokkaale ne naa ko jéggale, ba mu des bokkaale, da ngay tuuba doog la ko jéggal. Am na bàkkaar yoo xam ne boo ko defee, boo defee lu baax fàtte koo jéggalu sax, Yàlla effacé ko ngir lu baax la nga def. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Moo tax yoon sama wax ne wa atbi'a sayyi'ata al hasanata tamhuha. Boo defee lu bon, fexeel ba def lu baax ci ginnaaw bi ndax mu effacé lu bon la nga defoon. Waaye bàkkaar bokkaale moom faaw da nga koy jéggalu rek. Xool kon ni mu fonk ñaar yooyu, mu teg ci wa bil waalidayni ihsaana, seen ñaari waajur na ngeen leen fonk, na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Waxe waat ko faneen, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mu waxaat leen da ngeen di jaamu Yàlla, bu leen ko bokkaale ak dara, waaye seeni wajur na ngeen leen fonk, na ngeen rafetal jëmee ci ñoom. Sa wajur nu mu mën a mel ak fu mu mën a doon, àq la am ci yow joo ko war a fonke. Nit ku amoon aw wajur muy ab chrétien, moom muy ab jullit sax, xanaa xamoon ni dafa war di dox aw service am, lépp lu mu ko digal mu di ko def, bu dee bu dul lu naqar Yàlla. Waaye même wajur woowu bu ko yónnee woon sàngara, daa war a jëm jënd sàngara yi du wajur woo, ndax man dagan na ci moom mu naan ko. Diina jëm nekk dagan na ci moom mu naan ko. Bul na ko bàyyi du ab jullit laa, du ma jënd sàngara, da ngaa war a jënd yut ko. Xanaa xamoon sa wajur boo taxawaloon julli, taxawal julli naafila, boo nee allahu akbar di kàbbar di julli, bu dee sa yaay wooyee wala sa baay, da ngaa war a dagg julli gi wuy ji ko, wuy ji sa yaayee gën ci yow julli googu. Xanaa xamoon ne boo doon koor kooru ngàtt nga, sa baay soxla la ci ab liggéey boo xam ne mënu ko boole koor gi, bàyyi koor gi liggéey li sa baay wala bàyyi koor gi liggéey li sa yaay moo gën ci yow koor ga. Xanaa xamoo ko? Waajur dafa wàccuwaay bi moo rëy dara gi. Mu ne kon falaa taqul lahuma uff. Mu ne ku ci am xéewal dem ba ci sa baay màggat wala sa yaay màggat, indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, kenn ci ñoom màggat wala ñoom ñaar ñëpp ñu màggat sa kanam, am nga xéewal gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dund ak say waajur ba faatu ci amoo aljanna, bay boo nga tëri doo ko am. Dund ak say waajur, Yàlla defal la tawféex ba ñu mag sa kanam, jéemoo ba noppi gañe woo ci sa àjjana, jërul ngay tëri, bay boo nga tëri. Looy defal nit ci teraanga, waajur ci gën. Wax damay faral léeg-léeg gis njuumte yu rëy, sa baay soxlaw 400, joxoo ko ko, nga romb ko dem jël 2000 jox ko sëñ ba. Sëñ boo ko mën a jox jëriñu la dara, doo jëriñ dara, doo jëriñ dara. Sa baay jox la sa soxla xarum tabaski, mënut a am xarum tabaski, wala mu yor xar moo yooyu, nga jënd ponkalum xar jëm juti sëñ ba, da nga ko yàq rek. Sëñ ba nga ko yut, bu xamoon ne noonu nga bàyyee sa baay, mu ne la dellul ci sa baay. Sëñ Tuubaa ku ma sa ñëw ci moom ne ko damay jébbulu, danaan la ndax ay say waajur a ngi dund? Boo ne ko waaw, mu ne da ngay takkoo, kon da ngay siyaare ji di dellu ji, waaye du nangu nga toog féete fi, doo ko nangu mukk nga toog féete fi. Yoon sax nit daa ñëw ci moom ne ko dama bëgg ànd yow ci jihaad ji, xeexali lislaam. Mu ne ko ana say waajur? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko fa fiihima fa jaahid, yow am nga loo jihaade, demal sa waajur jihaad ji. Kon daraja ji moo rëy, wàccuwaay bi moo rëy, mbokk yi, ñu war ci bàyyi xel baax a baax. Jamono ji da ngay xam ne doy waar, da nga ko gis sa yaay dagg siis bee, fauteuil bee, nga toog fauteuil bee ca nga am foo mën a toog. Doomi sëñ diw ne sa feet nga daal di wàcc, daal di wàcc suuf, looy def? Loo koy doyee? Looy wàcc foo jëm? Yow ki ngay wàccal, maanaam sa yaay mii gën a jara wàccal junni yoon, sa baay mii gën a wàccal junni yoon. Place place ak dàll ba jox sa baay loxo, wala sukk sa taxaw sa kanam yaay ak dàll, sëñ diw ñëw nga summi daal yi fële, yaa ngi ko yàq. Xamoo li ngay def. Sëñ diw mat naa war maal, mën naa màggal, waaye benn bu mu am rek fukkam a ngi sa wajur yi. Moo tax nit ki war cee bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi, bàyyi xel gi ak warmaal gi ak yëkkati gi. Ku am say wajur ñuy dund, yitte joo mën a am ak lu mu rëy rëy rëy, am nga chance bu rëy ci yitte ji faju, am nga chance bu rëy ci yitte ji faju. Dangay faral di wax ne yow sa yaay toog ci kanam sa baay wala sa yaay, yëkkati saw 200 wala saw 400 jox ko, ne ko li di addiya la, mu ne xinnet bët yërmande xool la ko, nga ne ko damaa amoon yitte joo xam ne damaa bëgg nga ñaanal ma ci. Fas la ngay fas, wax ko yitte je, boo ko mënee, boo ko nga wax ko yitte je, mu ñaanal la ci. Ñun de duñ ko def. Ñun dañuy bàyyi suñu yaay ci kër gi, bàyyi suñu baay ci kër gi, waroon ko mën a jox 400, xolam sedd, ñu dem jël 20,000 neexale ko, weexale ko ab waay. Waaw, ci naan ko xoolal ma rek, taxawal ma sama mbir mu baax a baax.
Moom kay ni ma la ci yaakaare, ay waay, romb nga fa muy fajoo, romb nga fa muy fajoo. Ay boo saraloon sa xolu waajur wa, moo xam yaay wala baay, fexe ba xolam sedd, mu xinnatiku, mën naa bañ ñaan de. Seen nga mu ne xinnet xool la bët yërmande yooyu rek, bu ñaanul sax mu baax. Xam nañ on, ñun ñëpp xam nañ, wala boog ñu bari xam nañ on. On du nàmpal doomam, on du nàmpal doomam. On day fari ba ñëw rek jàkkaarloo doom ji di ko xool ba mu suur. Baykat yi xam nañ wang, wang xam nañ ko baykat yi. Gunóor bi ñuy wax wang, gunóor bu ndaw la boo xam ne boo ko téyee sa baaraam du feeñ. Buy wang gerte day ñëw ba ci naaf bi wala ba ci call bi, bépp call boo fekk wang yi ci biir naanuñ gerte ga. Wang balaa naan gerte da koy won ginnaaw 50 centimètres, day génn call bi 50 centimètres ba noppi won ko ginnaaw di naan diw gi. Yàlla man lool nag moo tax bu ne waajur yi bu la xoolee bët yërmande ak ñeewante rek, kenn xamul lu muy doon. Ca fa muy àgg ci yërmande ak ñeewante nag jafe na ko fa àgg. Ak loo ko mën a def, boo na nekk coono moom mu jégal la. Jamono yonent sax daa am ko ñu wax Alqama. Bi mu tollee ci bëgg a faatu, yonent bi yabal Bilal ibn Rabah ne ko demal ne Bilal, demal ne Alqama, sa ko mu wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ndax bu mujjee ci aw làmmiñam mu mën a dem aljanna. Bilal ibn Rabah ñëw dal di koy wax Alqama, sa ko baat yi, Alqama mënut a fexe ba wax baat yi. Bilal ñëw ci yonent ne ko Alqama day wax naa ko wax baati seede yi waaye mënu koo wax. Mu ne ko ndax ay waajuram mi ngi dund? Ñu ne ko baayam de faatu na waaye yaayam mi ngi dund. Mu ne nañ ma ko wool. Yonent bi ñu wool ko yaayam mu ñëw. Mu ne ko sa doom ji nu def ak jaamu Yàlla? Mu ne ko aka mën a julli, aka mën a woor, aka mën a jàng Alxuraan, aka mën a yurut jeex. Mu ne ko sa digganteeg moom nag? Mu ne ko ah, man de gërëmuma ko moom. Yaay ji ne ko man de gërëmuma ko. Yonent bi ne ko gërëmoo ko? Mu ne déedéet. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa jël soxnaam teg ko sama kaw. Dafa jël soxnaam teg ko sama kaw. Mu ne ko jéggal ko, yow koy yaa tax mënut a wax baati seede yi, mënut a dem aljanna. Mu ne ko man fi ma jaar ak moom, ah, du ma ko jéggal nag li ma def. Yonent bi daal ne Bilaal demal indi matt, ñu taxaan matt taal doom ji fii ci kanamam, ginnaaw dañ koy taal rek. Mu ne ko sama dogiti xol ñu ne ko taal. Mu ne ko buñ ko taalut fii ci àdduna, boo ko jéggalul dañ koy taal sawara rek. Mu ne boo ko jéggalul dañ koy taal. Mu ne ko ah, man kon jéggal naa ko. Yonent bi daal ne Bilaal demal xool ba xam jéggal naa ko ci àgg na ci xol bi wala déet. Bu àggee ci xol bi, làmmiñ yi doon na fecc ku mu mën a wax baati seede yi. Bu àggut ci xol bi nag, làmmiñ yi du mën a wax baati seede yi mukk. Bilaal jub néeg Alqama bi dégg mu naan ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi mu ko dencee, yonent bi biñ suulee ba noppi, yonent bi dafa tiim bàmmeel bi, mer ba xar kanam bi xonq, mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ko neexoon ma faatu léegi. Ku ci jël ci yéen soxnaam teg ko ci kanam kaw waajuram, faatu moo dox diggante ak sawara. Mbokk yi, ñaata ngay dégg léegi ñu naan mère bi dafa naqaree dëkkal quoi, naa wutal ndaw si appartement. Ñaata nga koy dégg? Ñaata nga koy dégg? Mère bi kañ la naqaree dëkkal? Kañ? Xanaa bi nga mënee dox, xanaa bi nga rombee yàq sa yére mu koy defar. Xanaa mbokk yi, kañ la mère bi naqaree dëkkal? Ba nga gis koo xam ne tey mën ngeen tàqale ko suba, mën ngeen tàqale ko gannaaw suba, nga jënde ko sa yaay mi nga xam ne du ngeen tàqale bu mukk. Kii sama yaay la woon, mu doo ko dégg ci àdduna, sama soxna la woon nag mën koo dégg. Moo tax kenn du jël waajur di ko suufeel, mbokk yi, loolu di ko wàccal. Moo tax Yàlla ne fala taqul lahuma uffin. Luñ la lëjël lëjël ci ay service bu leen jëppi. Yàlla bu amee mag, bu màggatee rek, Yàlla li mu wax ila ardalil umr la wax, li kay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Day dem ba àggale ci inversé dundu ga. Wa man nu'ammirhu nanqushu fil xalq. Yàlla nee na ku ma may gudd fan, danaa inversé waat sa dundu ga, delloowaat la ci ndaw. Yaa ko daan, moo la daan leel tey yaa koy leel, moo la daan yëkkati tey yaa koy yëkkati, moo la daan sang tey yaa koy sang. Lépp lu ma la daan defal, bu màggatee na nga ko bëggee, da nga àgg ak moom foofa. Foofa nag service daana bari lool, waaye bul ko jéppi, bul wax ak moom waxi jéppi mukk, uffin. Ca xam ne mënoo ko dab de. Am na waa joo xam dafa ne woon baayam, xanaa lépp lu ñu defal waajur defal naa la ko, wàcce na maa yow sa àq, lépp loo yitte woo sa àdduna defal naa la ko, yóbbu naa la Màkka, jëndal naa la oto, defal naa la nangam, xam baay bi ne ko des na, am na lu des. Mu ne ko lu des? Mu ne ko bàyyil ba guddi, bu guddee naa la ko wax. Guddi jot ñu reer ba suur. Mu ne ko loo waxoon? Mu waxaat li mu waxoon. Mu ne ko aha, ma wax li des. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tëddal, mu tëdd. Mu ne ko jaaxaanal, mu jaaxaan. Mu ne yëkkat tànk bi bëgg a teg ci biir bi. Mu ne ko bàyyi, da nga may rey. Mu ne ko ah, daa nga ma ko def di, daa reer ba suur ngay bañante sama biir bi. Waaw, daa ne kon mënoo su koo fay, ndax li fa mu jaar a tax. Moo tax Yàlla ne wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, bul leen gëdd. Yaay maa ngi ñëw, seetit Waaye pa maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Déedéet, du ko wax sa wajur de. Sa kaddu bu mu yëkkati ko ci kaw sa wajur. Wala tanharhuma. Nga ne Yàlla lan lay wax? Mu ne waqul lahuma qawlan karima. Foo toll di leen wax wax ju tedd, wax ju tedd. Wax fit lahuma janaaha dulli. Nee na sa daraja lu mu rëy rëy, sa alal lu mu bari bari, sa xam-xam lu mu bari bari, say wajur bu mu ko gis moom, na ngay toroxlu ci seen kanam, na ngay toroxlu sa kanam wajur ak sa daraja ji loo mën a am, xam-xam boo mën a am, judd boo mën a am, alal joo mën a am, wàccal toroxlul, janaaha dulli min arrahma. Boo defee li nga mën a def ba noppi nag, bul ci yem de, na nga leen di ñaanal, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla, Yàlla, Yàlla nga yërëm sama wajur yi. Yàlla, sama wajur yi, bu dul woon ak ñoom du ma doon lii ma doon tey. Seen taxawaay dafa mat. Moo tax kon wajur dafa am solo, mbokk yi, ci rëy rëyaay lool. Kon nañ ko fonk, nañ koy téye, nañ koy sàmm, ndax day dundal gi dafa am solo lool. Te ñu koy jàngal ndaw ñi, nañ koy jàngal ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Xale bu jigéen daa yomb lool mu sol Yàlla dallu yaayam mu jot ko toll wàcc weccoog yaayam aw yére, daa yomb lool ci moom. Bu ko defee rek, boo góorgóorluwu dara rek, dootu jox cër ji yaay bi. Bu ko defee, bu góorgóorluwu dara, dootu jox cër yaay ji, rawatina jamono ji ñuy toll. Waaye dañuy xamal jigéen ñi ak góor ñi ñëpp, rawatina ñu xam xaqi waajur.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallu.